Sëriñ Abdou Karim Dieng. Sëriñ Abdou Karim Dieng mi ngi gane àdduna ci dëkk bii di Daaru Dieng. Ci ban année? Année 1930 la gane àdduna, ci diggante ñaari waajuram yii nga xam ne si ne mooy Sëriñ Balla Faali Dieng ak soxna Seynabou Sey. Ñoom ñaar ñi ñoo ko meññ ci dëkk bii di Daaru Dieng ci année 1930. Moom nag lenn ci am njàngam mi ngi ko defee ci dëkk bii nga xam ne si ne mooy Daaru Dieng, fa la dale baa. Bu mu daree dal jàng la ko waajuram wa Seex Balla Faali Dieng yëkkati jox ko sunu maam Alimaana Njaay ci dëkk bi di Daaru Dieng, moo ko dalal baa, fa la jànge. Jàng na fa lu yàgg nag, waaye rek yemu fa de, ay jaar-jaaram bari na lool. Ba mu demee ba nga xam ne si ne waajuram wa am na lu mu namm ci moom it, la ko jël yóbbu ko ci kër Cheikh Abdoulaye Mbacke borom dër bi foofu ci Daaru Rahman. Fa la muritoo, fa la tarbiyewoo, fa la tarxeewoo. Lépp loo xam ne si ne def nañ ko ci góor yàlla, Cheikh Abdoulaye Mbacke moo ko def ci sang bi di Cheikh Abdou Karim Dieng Balla Faali. Ba tax mu waxan waxam juréy joojee moom Cheikh Abdoulaye Mbacke ne moom day bu fi jógee lépp loo xam ne si ne góor yàlla da koy yanu, moom Cheikh Abdou Karim mii moom da koy bokk di wéy. Ba année 1940 nag la waajuramu góor wi làqu di Cheikh Balla Faali Dieng ci sunuy bët. Waaye nag mu ne dann magam ja rek Cheikh Abdou Ndam Dieng Balla Faali ci lépp loo xam ne si ne jëm na ci liggéeyub Sëriñ Balla Faali bi, ànd ca ak moom, ànd ak moom ci xilaafa googu nga xam ne si ne toog na koy toogaayub Sëriñ Balla Faali moom Cheikh Abdou Ndam Dieng Balla Faali, ànd ca ak moom. Ba année 1988 moom nag mu toog jataayub Cheikh Balla Faali moom Cheikh Abdou Karim Dieng Balla Faali. Waaye ba mu toogee jataayam boobee nag liggéey na ca liggéey bu am solo, liggéey bu rëy boo xam ne si ne 25 at toog na ko toogaayub Sëriñ Balla Faali Dieng. Ba 2012 ci la làqu ci sunuy bopp moom kilifa gi Cheikh Abdou Karim Dieng Balla Faali. Mu fekk waajuram woon ak Cheikh Balla Faali, daa di bàyyi nag rakkam ji Cheikh Mouhamadou Dieng ibnu Sëriñ Balla Faali mu toog toogaayub Cheikh Balla Faali. Yàlla na fi yàgg lool te wér te yàgg a toogee jotaay bi moom mbooleem njabootu Sëriñ Balla Faali gi yëpp ak mbooleem taalibe Sëriñ Balla Faali yi. Ñu leen di ñaanal rek yokk ak wér ak mucc ak xiiwal ci kàttanu Sëriñ Balla. Kooku mooy Cheikh Abdou Karim Dieng Balla Faali radiyallahu anhu. Yàlla na yàlla.